Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Mbokki internet yi ni saxoo di nu tiitaroo xayma Xamalma TV ak Actu People Info Leeral, ni ma leen ko waxee, gannaaw bi ñu jógee si teen bi, ñu ngi fii si kër Baye Niass. Ku ne kër Baye Niass xam ne taalib yi dañ koy songo di ñëw di siyaar si, ndax ñoom gis nañ ne Baye jógewu fi ba léegi, waaye rawatina béréb bi mu nekkoon, néeg bi mu nekkoon, fi mu dëkkoon. Kon buñ fi ñëwee danañ fi fekk Baye. Looloo tax mbokki taalib yi dañ koy song bu baax a baax di ñëw di siyaar si. Xam naa dinañ leen jéem a jëndal ci ñenn si ñoom ñoo xam ne ñu ngi fii di siyaar si lii di kër Baye ki. Comme ni ma leen ko waxee, liggéey bi daal day gën di continuer ba gàmmu, ba après gàmmu lépp dinañ leen wisital Medina Baye, waaye rawatina si jaar jaaru Baye Niass yi. Te xam ngeen ne ku ne Medina sa xel dem si Baye, ku ne gàmmu sa xel dem si Baye, waaye rawatina si moment yi ñu toll nii muy suba la gàmm gi. Kon ni ma leen damay gestu tuuti rek, dajeeg mbokki taalib yi, siyaar leen bu baax a baax. Kilifa gi, maa lay siyaare.
Delloo siyaar bu
Ñu fekk la si kër Baye gi jamono ji toll, lan moo si doonoon say tànk?
Sant Yàlla rek. Xam nga gàmmu Medina Baye, man daanaka suñuy waajur ay murid lañ, mais man Medina Baye daal moom mën naa ne Yàlla def ma bëgg ko rek, ne Yàlla tax.
Ban yëg-yëg nga si am?
Xol bu sedd rek, alhamdulilah, moom sant Yàlla.
Bi nga tegee sa tànk kër Baye, loo yëg?
Yokkute rek.
Yokkute.
Billaahi, di ñaan jëm si kanam rek.
Bii mooy première année wala yow chaque année da ngay ñëw si gàmmu si?
Daanaka bu ma commencé ñëw ak léegi moom, léegi moom yàgg daal. Muy bëgg a yàgg, waaw.
Te saa yoo ñëwee force di nga ñëw si kër Baye?
Incha Allah, lu mu métti métti kay naa def le tout ba egsi fi moom.
Comme ni ma leen ko waxee ba tey, dañuy fekk mbokki taalibe yi siyaare, ñu laaj leen ñoom lan moo waral ñu ñëw si kër Baye gi. Kilifa gi, maa lay siyaare.
Delloo siyaar bu wér.
Noo tudd ak foo bàyyee ko?
Mouhamed Diarra, bàyyi ko Mbour.
Mohamed Diarra, ñu fekk la si kër Baye gi ngay siyaar si.
Waaw, maa siyaar si, waaw.
Chaque année da nga koy amal wala bi mooy année bu première pour ngay siyaar si fii di kër Baye?
Ba ma xàmmale ko ba léegi mosuma fàttali ko fu ma ko uutee de. Waaw, parce que chaque année ñu ngi fi kañ moom, wax dëgg fa Yàlla.
Kon daal yow boo duggee Medina force da nga siyaar si Baye si këram gi.
Incha Allah, waaw, bu ñu dara dalul moom.
Bu la dara dalul, loo fi yëg boo fi duggee?
Yokkute rek. Waaw, ak yokkute rek ak sant Yàlla bu wér, waaw.
Looy waajee gàmmu gi?
Gàmmu gi.
Te xam ne Seexal Islam nee na woon weeram la bu teeroo.
Waaw, xanaa kañ ñu ndokkal ko si rek. Comme ni ko woon, hani an li Ibrahimu la hilaaluhu hilaalun bada lin nazirina jamaaluhu hilaalun rabiin fihi jaa Muhammadun fa tamma lana al busra wa amana walahu. Xanaa kañ ñu ndokkal ko si weeram gi rek. Waaw, def si suñu kéemtalaay kattan, incha Allah. Ok, jërëjëf.
Merci. Ba tey da ngeen may topp ndax da ngeen may topp ñu xool suñu mbokk jigéen ñi, ñoom it ni ñuy siyaar see kër Baay, ndax gis nañ ne fii ni ma amee ay góor noonu la amee jigéen. Yaay booy, maa ngi lay siyaare.
Waaw, maa ngi siyaare bu baax.
Ñu fekk la nga kër Baay gi jamono ji toll nii ngay dugg di amal sa siyaar. Lan mooy tànk yi dëgg-dëgg yow boo duggee Medina il faut nga siyaar si kër Baay?
Waaw, ñu siyaare suñu kër Baay. Tey sant Yàlla ba mu bëri. Fekkee ko ay déwéni déwén Yàlla bi. Déwén gënal ñu ren. Njaboot gi Yàlla fa leen barke. Yal na Yàlla may ñu si barke bi. Barke Maam Baay.
Bii mooy première année wala yaay booy moom at yi li mu noonu muy gàmmu si?
Man damaa ñëw kay. Damaa ñëw de. Surtout vraiment ren nag. Bi ñu xamee da sañc lii bi, boole koo gàmmu gi. Waaw, moo dama doole tax a jóg sax. Yàlla ba mu bëri rek. Yal na Yàlla.
Loo yëg boo duggee ci biir kër gi ñu ne la néeg bii la Baay nekkoon?
Xol ba sedd, xol ba sedd, xol ba sedd. Waaw, waaw, dem sant naa bëgg Maam Baay, bëgg sama xol bi. Waay.
Maam bëgg Maam Baay. Soxna si, maa ngi lay siyaare. Ñu fekk la ngay waaj a dugg si lii di ni kër Baay, waaye rawatina si néegu Baay. Lan mooy tànk yi dëgg-dëgg? Ak foo bàyyee ko?
Man Kaffrine laa bàyyee ko. Fii moom boo fi ñëwee moom sa xol day seet, ndax lépp loo bëgg lu nekk rek soo ko fi fase Yàlla da koy def.
Mi ngi noonu yaay booy wit, xam naa lu mu bon bon nga sànni si kàddu. Ñu fekk la ak mama yi, xam ne naaj bi tàng na lool, nga war a dugg siyaar lii di sa soppe wala sax sa sëriñ ci biir.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di nuyu. Maa ngi ñëw Medina Baye pour siyaare si suñ sëriñ Maam Baye Niass. Fii Medina Baye boo fi duggee rek yëg yëg gi nga am si yow, macha Allah, sant ngërëm rek. Waaw, loolu rek moo ñu tax a ñëw fi yéen tey.
Loo yëg boo duggee ñu ne néeg bi moo doonoon néegu Baye Niass?
Yëg-yëg bu am solo rek, daa yëg-yëg bu am solo, ndax fii moom ku fi taxaw rek, macha Allah, lépp ngaa yëg si sa yaram. Ñaan, ñaanal say njaboot, ñaanal bépp jullit daal, waaw.
Mi ngi noonu, ku ne kër da nga wax kër ga ku fa ne wala boog ki koy garder jamono jiñ toll nii, moom it ay kàddoom soxla nañ ko, mu doon kàddu yoo xam ne yu war a am solo la, ndax mbir ki ko xam wala ki sa nekk dëgg moo ko xam. Sëriñ, maa ngi lay siyaare.
Ñu ngi lay delloo siyaar.
Bu ñu bëggee xam tur bi, tur bi nan la?
Cheikh Ibrahima Diop.
Cheikh Ibrahima Diop, ngay garder sa bérébu Tooma jamono jiñ toll nii.
Waaw.
Looy yëg nga doon taalibe, maanaam taalibe Baay, doon turandoom di garder lii di néegam?
Waaw, alhamdulilah, li ñuy njëkk a wax rek, ñu ngi ñaan Yàlla doon taalibe. Ndax wax dëgg ne Yàlla, bu fekkee ne qualité yi nga xam ne Baye mu ngi koy wax ne si taalibe, ñun moom eggaguñ foofu, waaye ñu ngi bëgg a jéem ba egg foofu noonu. Waaye lu ñoo yëg moom mënuñ koy wax. Waaw.
Moment bi ñu gis taalibe yi songandoor fii néegu Baay war a rawatina kër Baay gi, jamono ji xam naa seen liggéey dana xaw a métti, mais nooy koy seere ak taalibe yi?
Waaw, alhamdulilah, lépp loo gis lu la ko yar bu la ko mënut a may de leneen du la ko may. Te ñun lu ñu njëkk a jàngal fii mooy yar, mooy adab. Bu fekkee ne am nga adab rek, mooy yar bi, di nga mun a ànd ak ku nekk, ndax façon nit ku nekk dafay wàcc si fii. Léeg-léeg sax ñu foog ne na yow si sa sañ-sañ ngay doxalee liggéey bi, te fekk Yàlla xam na ne du loolu. Yow dañ la jël pour nga dimbalante ak ñoom, liggéey bi mën a yomb ak nit ñi. Waaye suñu yëg-yëg si Maolana Cheikh Ibrahima Niass, làmmiñ mënut koy tudd. Waaw.
Ku ne Maulana Cheikh Ibrahima Niass xam ne bëri na ay kiraama. Nan ngay jëflanteeg taalibe yi dugg ci biir di ñëw di la nettali waan ne bi ñu fi ñëwee ba léegi, maanaam jëlee leen fi lii, jëlee leen fi lii?
Waaw, alhamdulilah, kenn ku nekk rek bu waxee rek dangay xam ne kii mbëggeelam si Baye la nekk di waxee rek. Waaye karaama moom ñun ñu koy tudd, sëriñ bi, ndax wax dëgg ne Yàlla, ku ekkiti Yàlla mu jox la, kooku mënuloo koy fay. Ñun amuñ leneen lu ñuy wax Baye lu dul ne jërëjëf. Waaw.
Jërëjëf googu sax xanaa ba nañ koo daanele, maanaam ban heure ngeen di commencé tijji fii ak ban heure ngeen koy tëj?
Waaw, alhamdulilah, fii démb ci guddi, comme bu ñu waxee ne suba la gàmmu, boobu néeg bi sax mun naa laa waxaat duy tëj. Buñ jëlee ñii, man damay commencé 8 heures si suba, laay monté ba 2 heures si guddi. Am ñu ñëw monté 2 heures si guddi, continuer ba fajar bi xar. Ñeneen jëlee fajar bu xar ba 8 heures. Man nag ñun noonu lañ nekk di liggéeyee fii, incha Allah. Te liggéey bi man tàmbale naa ko depuis 2000 laa commencé di ñëw fii di liggéey ak ñoom.
Macha Allah.
Alhamdulilah.
Looy wax mbokki taalib yi te xam ne ñun ñëpp ñi ngi jógee fu sore, mais maanaam xër yenn saa yi wala yëg-yëg si bàyyi dina leen tax ñu puusi def loo xam ne waruñ koo def si béréb bu tell bi. Ak béréb bu tell bi, maanaam yan critère la nit war a mën a am dugg si, ak yan sart ngeen di joxee ni yéen ku melul noonu du dugg ci biir béréb bu sell bi?
Waaw, alhamdulilah, comme nu ko kilifa yi di waxee wala nu ma la ko waxee woon li passé rek. Xam nga nit ki boo amee yar rek di nga mën a def lu ne. Ñun nag ñi ñu teg fii, loolu rek la ñuy xiir di ñu wax ne tamit wax leen ko mbokki taalibe yi, ndax affaire bi mën a yomb si ñëpp, wallaahi.
Merci, jërëjëf. Kon ñoo ko gisandoor jamono ji ñu toll nii, comme ni ma leen ko junjale woon ci biir kàddu gi, ñu ngi Kër Baay. Ku ne Kër Baay jamono ji ñu toll nii xam ne taalibe yi dañ koy songandoor bu baax a baax, di ñëw di amal seen i siyaar. Waaye ni ma leen ko wax, dañuy jël ba tey mbokki taalibe yi ñëw di siyaar si Kër Baay. Sëñ bi, maa ngi lay nuyu.
Waaleykum salaam wa rahmatulah.
Fàttali nu tur bi ak foo bàyyee ko.
Kii Cheikh Baye Niang, borom solution.
Foo bàyyee ko?
Bàyyi ko Louga.
Louga nga bàyyi ko, kon xam ne Louga jegewul, newul fu xam ne jege na. Waaye gis nañ ne sopp Baay wala xeer si Baay wala ñëw màggalee ko bésam bi mu ne moom bu ñëwee rek amatul temps, lépp lu mu am dina ko si def.
Waaw, Baye Niass moom doo dëgg Yàlla li mu mel si moom dañ koy wax rek comme ni mu doon waxee, ni mu doon màggalee guddi gi, ndax bu guddi gi daa ñëw daa ani andi Ibrahima laaka hilaaluhu hilaalun badaalin nasriira jamaaluhu. Ndax Baye Niass daan na wax naan bis bii nii bu ñëwee, képp koo xamante ni taalibeem nga, na nga bàyyi ko fa nga nekk, nga ñëw Medina nga màggalee ko juddu yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Dëgg-dëgg kon loolu dañ si am mbégte, kontaante, ndax ñun lépp lu ñu mel rek ñu ngi ko melee si Mawlana Cheikh Ibrahim Niass. Dëgg la, ñu ngi woon si ay lëndëm lëndëm yoo xamante ni lëndëmu ñàkk xam la ak lëndëm ñàkk ràññee. Kon tey bu nekkee si leeru xam-xam rek, grâce à Mawlana Cheikh Ibrahim Niass, macha Allah.
Ñu fekk la kat Maulana Cheikh Ibrahima Niass, waaye rawatina si bérébam bi, waaye rawatina si néegam bi. Bii mooy première année wala boog lim yu bëri la?
Non, bii moom mooy troisième année quoi, macha Allah.
Loo yëg boo si duggee ci biir?
Waaw, Baye moom wax dëgg fa Yàlla, buñ duggsee si néegam bi li ñu yëg moom yaakaar naa mënuñ sax di ko wax. Waaw, buñ déggee mbégte bi ñu yëg rek, Yàlla rek ko xam, macha Allah. Kon
boo wax mbokki taalibe yi ñëw di song si béréb bu tedd bi?
Waaw, comme ñu def ànd ak dal ak tey, ndax bërëb bi nekk na bërëb boo xamante ni comme lu koy Oustaz Ahmed Ba daan wax, képp ku fi ñëw na nga ànd ak yar ak dal ak tey, ndax bari nañu ñoo xamante ni dañ fi ñëw di màggal si. Nit ñi rek ngay gis, Mais am na leneen loo xamante lu dul nit yoo xamante dañuy ñëw fii di ziar Mawlana Cheikh Ibrahima. Kon nag ànd ak dal ak tey ñu delluwaat ci jàmm, suñu gàmmu validé, macha Allah. Wasalaamaaleykum taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi. Mbokk yi, kon ni ma leen ko waxee, jamono ji ñu toll nii dañuy xool ndax danañ leen jéem a dugal ci biir nag. Waaw, mbokki internet yi, comme ni leen ko waxee, jamono ji ñu toll nii nag ñu ngi ci biir béréb bu sedd bi, béréb bu tedd bi, te kenn nekkoon fi muy kii di Maulana Cheikh Ibrahima Niass. Fii moo doonoon néegam, waaye fii ay jaamu yàllam fii la ko doon defee. Kon doon na béréb boo xam ne bu tedd la lool. Comme ni ma ko waxee ci biti, mbokki taalib yi, ku ñëw Medina te ñëwoo fii dafay mel ni yow ñëwoo gàmmu. Ñu ñëw si kër gi nag, toujours li may wax, kër goo gis am na bunt. Ñu ñëw fi fekk ko seere. Seex bi, maa ngi lay nuyu ak tur bi.
Maa ngi leen fay bu baax. Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala mabuusin rahmatan lil alamin, sayidina mawlana Muhammad bin Abdullah wa ala alihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmi din, amma baad. Maa ngi leen fay bu baax, Info Leer, maa ngi leen dalal bu baax ci barab bi, ci néeg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Comme la nga laaj, maa ngi tudd Mouhamad Al Ghali. Cosaan bi Ghana la, Ghana fu ñu tudd Kumasi, incha Allah.
Seex bi, ñu fekk la si béréb bu tedd bi muy Maulana Cheikh Ibrahima, néegam bi. Ñaata année nga nekk si béréb bi di seere mbokki taalibe yi ñuy siyaar si?
Alhamdulilah, mën naa wax ne léegi mu am 24 ans wala 25 ans, parce que depuis mois de juin laa nekk fii ci 2001. Ci laa nekk ci néeg bi. Comme diggante boobu 2001 ba léegi, soo xoolee daanaka 24 wala 25 ans, incha Allah.
Béréb bi guddi yu ñu toll nii, liggéey bi ni muy demee, ndax gis nañ ne mbooloo mi ñu koy songandoor bëri na lool.
Alhamdulilah, comme li ñu doon wax rek, bi néeg bi mooy néeg Mawlana Cheikh Ibrahima Niass. Depuis jamono Baay Niass radiyallahu taala, ñi fi ñëw di ziyaara jugee réew ak dëkk bu nekk si ñëw, danañ jaar ci Baay, danañ ñëw seet si Baay, ziyaara ko, kamal ko ne ñëw nañ. Baay ba mu génnee àdduna ba tey moom sunna si moo continué. Saa su nekk rek nit ñi danañ ñëw ci barab bi di sàkku ñaan, di sàkku barke, parce que xam na ne néeg bi néegi barke la, néeg ba am yaakaar la, néeg ba am yaakaar faj aajo la. Parce que néeg boo xam ne wali Yàlla ku toll ni Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala, fu mu dëkk, fu mu nekk di nooy fa, di jàmm fa Yàlla, comme foofu noonu de nekk barab boo xam ne barab bu spécial la pour ñaan.
Liggéey bi dana métti guddi yi toll nii. Liggéey bi ni muy demee, dafa am heure boo xam ne da ngeen di pause wala 24 heures sur 24, ku bëgg a siyaar rek boo ñëwee da ngeen ko tijjil?
Wax dëgg Yàlla, maa fi nekk man kenn fii nii, waaye événement yi su jotee dana am ay jaam Yàlla yu bëri yoo xam ne danañ ñëw, mbokk taalibe yoo xam ne danañ ñëw pour dimbali ma ci liggéey bi. Ba tax na liggéey bi lu mu métti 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 dana oyof ci sama kaw. Am ñoo xam ne dañu jógee Gambie, am ñoo xam ne fii Sénégal la ñu nekk. Yàgg nañ di ñëw di ma jàppale ak yeneen sécurité yi ak police yi ñu fi nekk fii yëpp. Danañ kenn ku nekk dana participer. Moo tax dafay oyof. Soo gisee ba nga ñëw, da ngay gis ne rang bi dafa gudd lool, dafa métti. Dañu def rang jigéen benn côté, def rang góor yi benn côté. Ñaari buntu la, dañu tijji ñaari buntu bi yëpp. Suñu duggee buntu bii nii ba néeg bi mel ni kaw fee, suñu ziyaara ba pare dañu jaaraat benn buntu génn, boobu mën a may possibilité pour ñeneen ñi mën a ñëw. Soo xoolee yëpp am na élément ñu fi taxaw di contrôler jigéen ñi, muur leen, dafa leen, parce que néeg dañu war na dugg ak adab. Néeg Baay Ñas radiyallahu, su boobaa na loolu rek moo tax mbir bi di oyof ci ñoom. Encore mi ta li mu miti miti miti, lu mu jafe jafe jafe, comme coono bànneex la, doo ko yëgg sa lu bari, parce que xam nga ne yow yaa ngi xidmal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Parce que ñi fi ñëw ci gan ñoom yëpp, Baay Ñas radiyallahu taala jamono dafa doon oo gan ñi fi ñëw duyuufi rasulillah, maanaam gan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Comme képp ku ñëw fii, muy góor muy jigéen, ñun dañu considère ne kii gan yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la. Comme lépp lu ñu def ak activité dafay neex, lu mu miti miti miti, xam na ne neex am na ci bànneex bu baax, parce que jaam Yàlla la.
Ku ne jamono ji ñu toll nii xam ne taalib yi xër gi nii séq pour siyaar néeg bi, noo lay seeree xër gi? Maanaam yenn saa yi nit da nga def sax ba def si loo xam ne maanaam bokku si règlement yi. Yan mooy sart yi dëgg-dëgg ku war a dugg si néeg bi? Ndax da ngeen koy teel a xamal ne nii ngay duggee si néeg bi, wala da ngeen di xaar ba dugg ci biir néeg bi wax ko?
Wax dëgg Yàlla, comme am na ay comportement yoo comme ne kama képp bépp jullit rek xam naa góor lu mu war na mel, jigéen lu mu war a mel. Ba pare képp nga gis fii lu gën a bëri, kenn ku nekk am nga sëriñ. Am na lu bëri yoo xam ne déjà balaa nga ñëw sa kamu nga ko woon. En plus min ta soo ñëwee, comme élément yaa ngi ci buntu kër gi, ku fii ñëw ngeen di benn comportement boo comme nekk si di noonu, ñoom dañu la teel a affecté foofu noonu. Su fekkee jigéen la dafa war na muuru, waroo bàyyi yaramam. Suñ gisee nga sol loo ko ne yiwut rek, dañu la wax ne soxna si, demal nga solaat leneen lu baax nga door a ñëw fii. Suñ gisee góor nga ñëw beneen comportement boo comme ne du normal, Danañ xamal ne li nga def ni du noonu. Comme demal nga defal. Da ngay leer na ne balaa nit ki ñëw ba dugg ci néeg bi, dafay ñëw, bu doon jigéen la, dana ñëw ak comportement islam. Bu doon góor mi dafay ñëw ak comportement islam boo xam ne kenn du gis loolu am benn sikk ci loolu, incha Allah.
Ban anecdote nga ñuy wax si néeg bi nga gis fi loo xam ne maanaam kéemtaane bu doy la?
Waaw, kéemtaane moom, fekk yaa ngi fii rek, ku mel ni néegi Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu taala anhu, dana bëri, dina gis leneen, waaye am na loo xam ne boobu mënuma ko fàtte. Xam nga ne am ñoo xam ne dañuy dugg si néeg, dañuy indi benn xaala, xaala bu fort. Da ngay gis nit ki su ñëwee, bëri na ñoo xam ne su ñëwee, ñoom lu ñu bëgg mooy ñu tëdd ci lal bi. Ñun su fi ñëwee, dañu wax ne bu leen tëdd ci lal bi parce que du xormaal. Du teggin nga ñëw di tëdd ci lal bi. Soo ñëw nga toog ci suuf. Soo fekkee da nga bëgg barkeelu, nga laal wala nga raay wala nga laal. Parce que dañu am tawassul bil asaari salihina, tawassul ak jeexital mag yu baax yi. Maanaam soo gisee ne darab bi bàyyi fii la doon tëddee wala fii la doon toogee, maanaam yaram bi fii laal na ci yaram bi, da nga xam da ngay laal pour barke. Waaye toog bi dañ koo nangu. Waaye léeg-léeg nga gis koo xam ne dafay indi benn xaal boo xam ne day ñëw rek toog, wala day ñëw rek tëddi. Su tëddee min te ñu fi nekk ci néeg bi, ñu ngi koo gérer parce que dafa kaw doy waar. Doo gis nit ki ñëw tëddi wala nanga nga ñàkkan ko teggin. Comme ñoom su ñaanee ndigal du ñu nangu mu tëddi wala toog. Waaye su ñëwee ba tëddi ba toog rek, def na ba pare. Léegi dañu naxantaa moom, ñu ne wàccal. Waaye bés na damay wax gaay ne def leen nànk, parce que mbiru wali Yàlla yi ak affaire sufiyan gi dafa kaw doy waar. Léeg-léeg am na ay baatin yoo xam ne yow mënoo ko comprendre. Comme da nga war def ala basiratin. Dañuy taxaw nii, ma toog ci rukk bii nii, ma toog. Benn naar bu màgget dugg si pour ziyaara. Dafa dugg ci bunt bi, waa ji sol yére bu ñuul nii, mu taxaw. Man gis naa fu mu taxawee foofu. Waaye diggante ba mu jaar ba mu ñëw tëdd ci lal bi, boobu de gis ma ko. De maa ngi toog ni di ko xool. Moom rek mu kenn ne ko fii. Dafa taxaw rek, téye bunt bi rek, nooy nooy bu métti. Nooy bi métti de, rek. Ma gis ko direct, mu ngi tëdd ci lal bi. Loolu daf may yéeme ba beneen booy bu mu nekk ci biti daw pour ñëw rek, ma yuuxu ko. Ma ne ko acca. Ba ma bàyyee ko noonu, ma door a ñëw ci wetam ne, ma ne ko ah, lal bi de sëriñ bi may ñu ndigal pour ñu nangu nit ñi di tëddi. Comme ndax est-ce que du jug? Rek mu jug nànk ne alhamdulilah rek mu génn. Waaye loolu yéeme na ma, li ma ko gisee distance bi ak li mu dem ba tëdd ci lal bi, loolu moom jaaxal na ma. Ba léegi ba tax ne maa ngi fàttali ko ci suma kel. Soo ma laajee, da nga ma laajee rek suma kel directement foofu la dem, xam naa loolu lu yéeme la.
Béréb bi gàmmu ba gàmmu leen koy tijji wala boog bu dul gàmmu sax nit am na ab si ñëw siyaar si béréb?
Saa su nekk rek, parce que man fii laa nekk. Soo dugg si bu ndaw de, fu nga ma fekk noonu. Foofu moo mos a nekk sama nekk. Foofu laa nekk toujours. Heure bu nit ñëw fekk ma rek ne damay ziyaara, damay tijji mu ziyaara. Su fekkee du noonu min tam chaque ajuma nit ñi fii dafay fees dal. Wala ay occasion, waaye comme maa ngi fii, saa yu nit ñëw bëgg ziyaara rek, dañ ko tijji. Ba tax na sama numéro téléphone sama ngi, su ma fi nekkut ba nit ñëw rek oo ma rek, ne gan laa, damaa bëgg ziyaara, fekk sori moo la am ngant rek, damay ñëw pour tijjil ko mu ziyaara. Maanaam comme ça su nekk nii dañu ziyaara.
Looy ñaaxee mbokki taalibe yi dugg fii ak ñuy gàmmu si ak looy tàggatoo?
Waaw, di ñaan Yàlla subhanahu wa taala, Yàlla indi yëpp ci jàmm, ñu def gàmm bi ci jàmm, ñu pare ci jàmm. Encore min ta sama mbokk taalibe yi ñëw, comme li ñuy waxee rek, dañuy ñëw pour sàkku barke. Ñëw gàmmu du pour fox. Jàmm Yàlla la, dañu ñëw pour manifeste, wane, feeñal suñu bëggee ci yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ku ñëw ba feeñal seen bëggee ci yonent sallallahu alayhi wa sallam, dafa war na am comportement boo kon loolu nga war a mer. Suñu ñëwee fii, ñëwuñ fii pour fox, ñëw fii dëkk bu barke la. Nit su ñëwee, ñu bàyyi temps ñu toog di werante, dugg ci naka si di noonu. Comme ñu bëri dëkk ñu fii, ba pare fii mooy dëkk Mawlana Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu, pare jamono bi kenn ku nekk mu ngi wax ci Baay, am na ñu bëri yoo xam ñu ngi wax loo xam ne du dëgg. Waaye su Yàlla may leen possibilité ba ñu ñëw ba ci dëgg bi na, nañ fexe daal lijjante kam dëgg bi. Ku mel ni néegi Baay, soo ñëw néegi Baay nga bëgg kam néegi Baay, da nga war na ut comme yéen la ngeen def. Bëri na ay ñoo xam ne dañu ñëw jël information, dana ñëw rek dugg ci néeg bi, nekk fii nettal nettal loo xam ne kenn xamul lan la, ñu laaj kenn ku nekk, kenn ku nekk di fenn, après ñu def ko réseaux sociaux. Yéen defu leen loolu. Yéen da ngeen ñëw rek ngeen ne ana borom néeg bi. Maanaam da ngeen def wa'tul buyut min abwabiha, kër moom soo duggee buntu ngeen jaar, ngeen jaar buntu bi ngeen gis ma. Comme man mi nekk fii, man maa leen gën a xam lu fi nekk. Kon suba man maa gën a présenté pour wax leen lan moo fi nekk. Suba li may ñee mbokk taalibe su ñuy ñëw barab bu nga dem rek, fexe leen ngeen xam lan moo fi nekk. Waaye bu leen dem ngeen laaj koo xam ne xamu fa dara. Su boobaa nag su ngeen demee, loolu day nekk yóbbal boo xam ne da nga mën a yóbbu mbokk taalibe ne dem naa néegi Baay, dégg naa lii, gis naa laa. Loolu moo gën rek, loolu laa ñaan suma mbokk yi, di leen ñaan Yàlla gàmmu jàmm, ñaanal kalifa bi, ñaanal imam bi, ñaanal mbooleem doomi Baay ak mukaddam Baay ak soppi Baay yëpp, incha Allah.
Mi ngi noonu mbokk internet yi, comme ni mu ko junjee, béréb ki fa nekk moo gën a xam li fa nekk. Mooy li olof di wax rek, mbonaan moo la gën a xam li ne si ci biir ndox ma, ndax moom miy dugg ci biir.
Ndax kenn du wax kër Baye Niass wala néeg Baye Niass nga bëgg a xam lu fa xew te ki fa nekk wala boog kin ko dénk moom rek moo la ko mën a jox. Kon daal noonu lañ leen ko fas yéene jàppalee gàmmu gi. Li ma leen wax, dara du leen umpa si Baye Niass, dara du leen umpa si li maanaam Medina Baye, dara du leen umpa si taalib yi nii doxee. Yooyu yëpp dinañ dugg si par kër wala boog par xabru wala boog Medina gi yëpp dinañ fa dugg xool Baye Niass yan comportement la fa diglee ak lan la bëggee taalibe bi ku koy seesi wala ku doon taalibeem doon ko. Comme ni ma ko waxee, ñi ngi fii nag di taasu barke bu baax a baax. Seex bi, xam naa li ñu tëjee nga defal ñu ñaan rek.
Incha Allah. Bismillah rahmaan rahim. Allah ya karim ya rabbi. اللهم بلغ جميع ثواب ما قرانا ونور ما هدية مقبولة تحمله الملائكة الرحمن إلى روح مولانا شيخ الإسلام ورحمته.
آمين. آمين.
رضي الله تعالى. اللهم إنا نتوسل بجاهه عندك بسر محبته لرسول صلى الله عليه وآله وسلم تقضي حوائجنا وحوائج من وترحمنا وترزقنا وتوصلنا وقبول بكبال إجابة وتكفنا وكل باب خير فتاته لهم ذلك.
آمين. آمين. آمين.
يا الله يا فتاة تمدنا بأموال وبنين وتجعلنا من كل ضيق فرجا ومن كل هم مخرجا.
آمين.
يا مجيب دعوة المضطرين استجب دعوتنا وكل ما يا الله يا تر يا كبار السلام.
آمين.
إن الله وملائكته يصلون على النبي والذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما.
آمين.
وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله.